Jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñu amati mbégte, contentement bu baax a baax, mais ñu amati mbégte tey jano ak ki nga xamante ne mooy Sëñ Cissé. Mais tey nag dañoo fekk mbir mu doy waar Sëñ Cissé tey ñu fekk mu di ko def. Tey que ñu gis Sëñ Cissé jël li nga xamante ne mooy ci ginaar gu weex, tuur deret ci li nga xamante ne mooy ci ay béjjén. Bañ dalee xamante Sëñ Cissé ba de mosuñu gis nga génne xam-xam bu mel nii. Sëñ Cissé, ñu ngi lay nuyu.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokki jullit, mbokki taalibe, ñooy nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di jiite ci nuyoo bi Sëñ Muntaxa Basiru, saa borom yàggal ko fi lool te mbir Mbàkke, di ñaanal tarixa yëpp, Tijaan, Xaadir, Laayeen, ñi seen saa borom yàggal leen fi lool te wér. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla Sénégal jàmmam fi, te bu soob Yàlla jàmmoo fi am. Di ñaanal waa bitim réew, sunuy mag, sunuy rakk, sunuy waajur dafa nekk képp ak sunuy képp, Yàlla dafa leen tawfeex ba ñibbi seen réew. Waaw, abo bisimilah.
Jërëjëf Sëñ Cissé. Tey ñu fekk tey nga mel ne lu nekk ci li nga xamante ni tey nga dugg tey ci xam-xam bu ñuul. Daan nañ gis lu baree bari si xam-xam ci yeneen nga doon ëpp lu ñu utilisé. Lii moom surprise la tey su ñun.
Waa, lii moom daanaka abu lenn moom moo ko tax a jóg, ndax yaakaar naa lii moom dafa nekk loo xam ne xam-xam boo xam ne ci ñun la nekk, wante période bu ne rek ak la ko tax a jóg, jamono ju ne tamit ak la ko tax a jóg. Lii nag li ko tax a jóg mooy gis na ni réew mi fan yi jàmm ji des na, donte tamit jàmm ji ëpp ñàkk jàmm, daan jàmm des na. Bi li ko tax a jóg nag mooy mbiru Ousmane Sonko moo ko tax a jóg, ndax Ousmane Sonko nee naa la man bu ma xasee engagé wu ci dara, ñëppay xam ne lii engagé wu naa ci. Bu ma xasee sóobu ci dara, awma tànki ginnaaw, tànki awma tànki kan ginnaaw, tànki kanam rek laay am. Te loolu mooy sama waxu démb, mooy sama wax tey. Nee naa leen ñaan mooy sama métier. Xooluma ci Macky Sall, xooluma ci Ousmane Sonko, ku ma Yàlla boole ñu fay ma, dama lay ñaanal. Lii nag Ousmane Sonko laa ko defal, di wax askan bi ni leen gis nga lii ñu def moom, na xel yépp dal. Bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla jàpp nañ ko, man bu soobee Yàlla dana génn ci kaso bi. Waaw, kooku moom maa koy wax askan wi yépp ñu leer ko. Te bu dee génn tamit, day nekk génn goo xam day bett ñëpp. Day génn, day nekk génn goo xam day bett ñëpp. Jàpp gin ko jàpp nag, nee naa la jàpp gi moo gën ci moom, ndax bu gënutoon ci buñ ko jàpptan day demee neneen ci côté Ousmane Sonko, dana ko yàqal lu bare bare ci côté pouvoir am. Waaye jàpp bi ñu ko jàpp nag dana ko may gën ngaa may doole. Bu génnee ci kaso bi dana taxawee sept chiffres yoo xam tey jii nii bayre bi day gën a yokk, te tamit leneen ak leneen yoo xam ne tamit moo ngi ci kanam, yoo xam ni nee naa la mbiri Sonko leneen la. Wante gis nga lii ñu ko defal nii mooy ginaar gi ñu tuur ci kaw béjjën yi, bu soobee Yàlla ak yonent bi moom Ousmane Sonko dana génn ci kaso bi. Te dama lay wax lu leer loo xam ne tamit yombul nga koy dénk dégg. Gis nga génn ko Ousmane Sonko ci kaso bii, ni ma leere, bu ma ko sama àjjana leere woon, damay demande suñ borom ne ko rey ma tey. Kon génn gi moo ma gën a leer foofu ci sama àjjana. Loolu lépp nag xam-xam moo koy tegee, ndax yaakaar naa nit kiy ñaan di ñaanal ay nit yoo xam ne tey dañ leen tëj police nga leen di génne. Kon buñ jàppee koo xam ne sa leader la wala koo xam dañ la ciy ñaanloo, yaakaar naa foofu nga war a wane sa bopp. Ànd nag Ousmane Sonko dana génn de. Barke Seexul Xadim, màggal Tuubaa gii ñu waaj, Ousmane Sonko day génn ci kaso bi. Waaw, kooku moom maa la ko wax moom. Gis nga lii nii, waxuma la kaso, wante aajo ju doomu aadama am, boo ko defee ci ginaar gi ba pare rendi ko, aajo ju mën a am suñ borom da koy kàttan. Gis nga bu dee ci wàll bii nii, bu weex bii nga gis bii nii, dafay dox ci mbiru pouvoir doomu aadama, nit ki bëgg pouvoir, wala nit ki bëgg noob jigéen, wala nit ki am aajo kayit, wala nit ki am aajo jafe-jafe àddina, wala nit ki liggéey, wala nit ki korte, wala nit ki cat jàpp. Gis nga bu weex bii nii moo ci aay. Gis nga bu dee bu xong bii nag nekk am pitaay, ñeenti pitaay nga xam ne pitaay dañoo jàkkaarloo, bii ci mbiru xeex lay dox. Comme tey jii nii koo xam ne ni nga koy néewal doole, wala ku tëdd police comme Ousmane Sonko, wala ku nekk ci yenn jafe-jafe, wala koo xam ne da ngeen xeexante ci sa wàllu baatin yii, wala koo xam te da lay fontoo nekk ci TikTok yi di la fonto, wala yeneen ak yeneen yii, moom moo ci ay. Bu xong bi ci wàllum xeex ci lay dox. Kon mu mel ni mbiru Sonko yi moom na ci askan wi dalal seen xel, donte tiit nañ ci, jaaxle nañ ci, wante dañ la baatin mënta bokk ak bëti neen. Baatin ak bëti neen mën ñoo bokk. Te Yàlla xam na ni barke alxuraanu karim, baatin moo man fuuf bëti neen. Waaw, li ko dugal, ay pexe yi ko dugal, yeneen i pexe yu ko gën a pire moo koy génne. Te nag bis bu génnee, Di nga dégg APR yeneen ak yeneen yeneen. Jëmmi APR googu noonu am na leader boo xam tamit ma ngi fa tëdd feebar. Maa ngi demande ay mbokkam ñu jéem a def ci moom ay ñaan, ndax gis naa ci koo xam ne daal day bokk ci APR, lu mel ne genre jaag buñ ko teg daal. Nit koo xam ci APR lay bokk, day mel ni dañ koy teg ci jaag. Te loolu moom ay asbullah baaxul. Loolu moom baaxul. Wante gis nga mbiru Sonko moom, dama koy laabir askan bi. Sonko moom ci kàttanu Yàlla day génn ci kaso bi. Ñoo ngi fi, maa ngi fi, yéen a ngi fi, askan waa ngi fi, waarang fi. Nan dem, soobe Yàlla dana génn ci kaso bi de. Waaw, gis naa nag état bi di def ay pexe ngir jéem kaa jàllale, jéem kaa jële si boxotaan yóbbu ko feneen. Wante état bi buñ defee loolu, ñoom it dañuy juum, loolu du baax ci ñoom. Buñ ko defee rek dañuy gën a leeral liñ bëgg. Wante bis buñ ko jàllale yëpp, ci kàttanu Yàlla moom dana génn ci kaso bi moom. Dana génn ci kaso bi. Te kaso bi mu nekk tamit yàqalu ko dara pour lim bëgg. Daa am loo xam ni Yàlla moo koy namm ci yow. Wax naa leen ne suur bi ñu jàppee Ousmane Sonko, bisu àjjuma ba dafa tombeek Firawna, mbiri Firawna. Yaa ngi gis jamono bi jour boobu la tombeek Yàlla suñu borom di alak Firawna. Yaa ngi gis jamono yi dafa tale gi Yuusuf, diggante Yuusuf ak Firawna. Yaa ngi gis yu baree bare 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 yoo xam tey jii nii mag ñu baax ñi ñu bari ci leen am indépendance. Mooy bis bi ñu ko jàppee àjjuma googa. Kon nga xam ni loolu miracle moo ngi ci. Te bi ñu ko jàppee yaa ngi gis taw bi sóob, gis nga keroog bi ñu ko àttee ba ni dañ koy mandat dépôt. Gis nga am na koñ yoo xam sax dafa taw, gox yoo xam dafa doon taw. Kon yooyu yëpp da nga mel ni si ñu nit ku baax la. Si ñu nit ku baax nag mooy demee noonu, dañuy dem ba duñ am ci moom yaakaar far mu gën a yonante Yàlla Yuusuf keroog bi ko ndaw si tuumaale, nga xam dañoo dem ba tëj ko kosa, nga xam tey jii nii buñ amutan yaakaar rek Yuusufa du dem ba nekk yonent. Am ñoo xam sax gëmu na ni kii moom dana nekk bu yonent ndax tëj gin ko tëj. Ànd keroog la Yàlla leeral lépp. Yuusufa génn dox ci pale bi, ndaw si wax la mu wax, seede seede yam ko seedal, ñu woo soxnay buur yëpp ak soxnay autorité yëpp ñu toog. Keroog la Yuusufa dugg ci pale bi nii di xool Yuusufa ci taar bay dagg seeni loxo te duñ ko yëg. Ndaw si neen lii nag moo ma dal ci moom, moo tax ma ko doon jéem a sàkku. Te gis nga mbir yi nam demee. Wante li ma lay wax, askan moom nan dalal seen xel ci kaawu kii Sonko, nañ ci dalal seen xel. Benn message laay wax pour ci mbiri Sonko. Képp koo xam ne man nga ko, na nga saraxe ay picc. Picc li mu picc yoo génne baax na, bul ci ñaan dara, génneel bàyyi mu naaw. Li mu picc yoo man nga génne ko pour mbiri Ousmane Sonko, génneel mu naaw. Bu la neexee sax nga jënd kaafu picc yëpp saraxe bàyyi mu naaw. Beneen bi ci topp pour askan wi laa koy laabiree. Askan wi dafa am mbir yoo xam ne dafa am ci ñoom, muy saaru jàpp gi ñu leen jàpp seen yaram. Loolu nag buñ bëggee mu toj, ku nekk day toj benn nen, day jënd benn nen toj ci, bu mu ci ñaan dara na ko jënd toj ko. Boo ko defee lépp loo xam ni tegal nan la ko yow, bu soobee Yàlla day teggeeku. Wante ku man ku nekk na nga jënd ay picc saraxe ko ngir Ousmane Sonko. Bu dee bëgg nañ affaire yi gën a gaaw, nañ jël ay picc saraxe ko. Beneen bi nag seen wàllu yaram bi nga xam ne ñoom dañ leen kaa def, muy Sénégal gépp nga xam ne dañ leen a jàpp sëf leen, def leen ay bagage ba mën ñoo yëngatu. Ku bëgg loolu toj ci saw yaram da ngay jënd nen nga toj ko. Boo soobee Yàlla boo ko tojee, bu soobee Yàlla loolu lépp na moom dana tegg ko ci yow. Beneen bi topp muy Ousmane Sonko, boo xoolee état bi dafa dem ba jekku ko ci gàllaaj, saaru xabtal sax dañ ko kaa def moom Ousmane Sonko. Wante jamono fii may wax ak yow nii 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 ku deeg sa bàmmeel, dafa dem ba loolu lépp dafa commencé toj, mu mel ni carte gi day waaj a féetewaat boor, mu mel ni jël bi dañ koy waaj a wangarte. Man naa la wax fii may wax position bi Ousmane Sonko taxaw, barke Alxuraan position bu baax la. Ndax depuis ban ko jàpp ba léegi sarax yaa ngi génn, ndax man nekkuma fan, maa ngi woon Touba, démb laay door a ñëw. Boobu léegi ñoo ngi ci àll bi def ay sarax, di def ay yenn xeeti tegtal yoo xam tamit waxan nan ko yu baree bari yoo xam ne def nan ko, yoo xam tey jii nii dafa tojtal état bi. Am na ni sëriñ, waan seeni sëriñ téye gàllaaj gu yàgg lan mënut, téye ko bu yàgg côté ko lan mënut. Saa buñ côté gars yi dañ koy décoté, dañ koy décoté yàq ko ba pare liggéeyaat ko. Wante fii ma lay wax nii, réew mi da nga gisaat beneen changement te di nga gisaat beneen yëngu. At mii ñu nekk tamit day nekk at mu neex moo xam ne day neex lool. At mi moom dana neex, dana nekk at moo xam ne wax dëgg Yàlla dana neex, wax dëgg Yàlla mooy atum olof bii ñu nekk dana neex moom ci kàttanu Yàlla. Wante président Ousmane Sonko na xel yi dal, ñu def sarax yii ma leen wax. Ku mën a génn ay picc, luñ boo mën a génne na nga ko génne bàyyi mu naaw pour Ousmane Sonko. Bu dee yaram, suñu yaram yi nga xam ne nag moom moo jàpp fasu, yaramu askan wi nga xam ne ñoo jàpp fasu, nga xam ne askan wi dañoo tàyyel, ku nekk na jël benn nen nga toj ko. Boo ko tojee bu soobee Yàlla lépp dana changé.
Incha Allah.
Jërëjëf sëñ Cissé, kàddu yi am na solo. Dégg ngeen waxtaan wi nga xamante ne waxtaan nañ ko tey ci ponk jàpp Ousmane Sonko, mooy lu am lu leeral na ci ay ponk yu am solo lool lool lool. Mais sëñ Cissé nag, tey dinaa laaj nag ci ponk mi nga xamante ne tey mooy ci mbirumu kattan. Ñu gis jamono ji ci réew mi ñu bari bari dañuy jàmbat li nga xamante mooy néew kattan, te gars yi ñu bari duñ ko judduwaale, mais dañuy dem ba si yàgg rek nga am problème kattan, surtout si jeunes yi, ñun xale yi.
Waaw, bala ngay wax ci kii dama lay seede rek. Yàlla laa gëm di taalibe Sëñ Tuubaa, ande barke alxuraanul karim, Ousmane Sonko danañ ko bàyyi.
Dañ ko bàyyi.
Loolu mooy signature bi ma waatan contre Qatar ak Équateur. Barke alxuraanul karim, Ousmane Sonko dana génn ci kaso bi. Bu dee wàllu kàttan bi, am nañ ci garab goo xam tey ji dama koy won askan bi. Bii nii day dox ci wàllu néew kàttan. Sunguf boo xam ne tamit dafa bari luñ composé boole ko ak moom. Mu nekk sunguf boo xam naturel la nekk. Boo xam ne naturel kese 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 moom la, ndax nit ki looy jaay lu nekk rek fexeel ba njëkk cee mos nit ñi ngir seeni xel daal. Gis nga bii nii boo xëyee da ngay jël kuddu gi rek def ci sa làmmañ jàll ka ak ndox. Wante bii dafa nekk loo xam ne ci wàllu néew kàttan lay dox, amul benn jafe-jafe yoo xam da lay sonal wala yoo xam da lay sonal ci ay wàllu butit ak yooyu. Loo xam ne lu efficace nii man mosuma koo gis sama àddina. Waaw, lii nii bis bu la néew kàttan bu dee da ngay seeg sa soxna di gaaw a daanu, gaaw yëg sa bopp, wala sa awra bi di rëy ak a tuuti, wala sa awra bi di nooy, wala sa awra bi siddit yi da ngay gis siddit ni muy génnee wan sa awra bi day nooy, boo jëlee lii tàggoo ak moom. Waaw, looy jaay lu nekk yow yaa ci njëkki, nit ñi seetaan mën a am ci yow confiance. Wante di jaay dara te doo ci mus, doo ci def dara, loolu wal yas bu laa baaxul, loolu posan la. Wante lii képp koo xam am nga néew kàttan, moo xam da ngay gaaw a daanu, moo xam boo nekkee ak sa soxna buy préparé bala mooy ñëw fekk na sa tuba yëpp tooy, moo xam tey sa awra bi dëgërut, loo ciy def lu nekk lii moom boo ko jëlee mu soobee Yàlla da nga tàggoog moom. Am nañ ci yeneen i pot yoo xam ne pot yi ndaw la, yooyu yëpp a ngi fi, wante dañ leen doon won bi pour mu kii rek. Wante fan yi di ngeen gis yeneen yoo xam ne ci wàllum fajum cosaan yoo xam ne lépp rek dañuy dem ba ay pot lañ koy def ak i sachet rek pour mu gën a yombal liggéey bi.
Dëgg la sëñ Cissé, loolu am na solo lool ci côté li nga xamante ne mooy ci côté néew kattan, mu bari ñi bari am na dañ koy jàmmat. Dina toujours nag daan laaj li nga xamante ne mooy nopp gi moom duma ko bàyyi di ko laajte moom tout le temps, moom saa bu ñu toogee rek daan laaj li nga xamante ne mooy ci côté nopp gi, parce que doomu aadama yi tout le temps sëñ Cissé dañ obligé di ko demander.
Waaw, noob gi moom bu dee noob gi, gis nga bii rek bu weex bii nii rek dafa aay ci noob. Gis nga bii nii, bis boo jëndan bu ma ko doon def nii damay jënd ginaar gu weex rek. Tey jii nii mooy ginaar gu jigéen rek, wax ci li ma ci bëgg wax lépp, yor turu ku góor ki ak turu ku jigéen ki. Kii sàkku moom mooy jiitu, ñu def wax li ñu def ci ginaar gi yëpp, ren di ko def ko ci bu weex bi. Si kàttanu Yàlla ak yonent bi kooku dana ko topp. Bii nii rek buñ ko sotti woon fi defal la ko ci kàttanu Yàlla kooku da koy topp. Bu dee ku góor ki moom mooy nopp ku jigéen ki, ku jigéen ki dana ko topp. Bu dee ku jigéen ki mooy nopp ku góor, ku góor ki dana ko topp. Kon mu mel ni lii wàllum sulmaani yu la, muy xam-xam bu ñuul. Gis nga xam-xam bu ñuul bu ma demee ba ci dugg ba dugg ci rek ba di ko génne, da nga gis yoo xam ne doo ko yomb a gis. Nee naa du wax ma la du am de, wante doo ko yomb a gis. Ndax du ma duggee ci dara du ma ciy duggantu ay caaxaan, dama ciy dugg ngir sérieux, dugg ci ngir lii ci lay tedd, di ci terale. Te baat boobu mooy sama baat de. Wante képp koo xam am nga koy bëgg ne moo xam tubaab moo xam njaago, nga liggéey ko ci ay alxuraan ak ay sunguf ak ay takk ak ay yëpp, mënoo kaa jàpp. Boo ñëwee buñ la rendilee fii mu jàpp ko de. Bii moom mooy dernier bi, mooy caabi ji nga xam ne dañ koy côté ba pare sànni ko géej. Bii loo të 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 boo bëggan ci nit ay alal sax, téye ko ci alal boo bëggan buñ la ko defalee bu soobee Yàlla mu jox la ko. Waaw, ci noob lay dox. Noob moom umpale na lépp moom, dajale na lépp moom. Wante képp koo xam am ngay jafe-jafe ba ci këyit sax boo ko bëggee, Yàlla xam na ni barke alxuraani karim buñ la ko defalee kii. Bii nag bu dee da ngaa nekk bitim réew bu xong bii nii ñu la fay xeex, bii moom boo ñu ci woow muy wàllum police ak wàllu yëpp, police yi sonal laak wala ñi lay xeex ci entreprise yi ngay liggéey, bii buñ la ko defalee tey jii nii sotti la ko ci kii, te du doon yoo xam dañ lay jox sax naa la demal de, dañuy jënd ginaar rek rendi fii nga toog xool ba xam. Wallahi alxasim, kii ku la noonoo ku nekk du am jàmm boo ko defee, ku lay xeex ku nekk boo ko defee du am jàmm. Képp koo xam ne taxaw na ni say tànk dañ koy gor, barke alxuraan karim toogal di ko seetaan, jàmm du ko am.
Bu maytut nii nga def ginaar gi noonu lay def rek, noonu lay def, waaw. Bu dee ci cadre nopp bi nag, gis nga bi boo reyee ginaar gi ba pare ba def nopp gi, wax seeni tur ñoom ñëpp, ba def li ngay def, sot rey ko ba def ko nii, gis nga ginaar gi xama sedd na guy, yëngatootul. Bu dee jigéen gi noonu lay mel, bu dee góor gi noonu lay mel, lépp may sedd rek, lépp nemm lay def.
Jërëjëf sëñ Cissé, ñu amati mbégte contentement bu baax rek, am mbégte di waxtaan ak yow tout le temps rek. Saa bu ñëwee rek nga génne ay xam-xam yoo xamante ne yu extraordinaire, yoo xamante ne doomu adama yëpp di ko suivre fii ci Actubuzz TV, di wax lan ngay tàggatoo ak mbokku Sénégalais, lan ngay tàggatoo ak réew mi.
Waaw, damay wax benn message boo xam tamit nee naa la ci biir émission bi, gis naa nit koo xam ne ci APR la bokk.
Dafa waaw.
Waaye dafa jagadi jagadig yaram. Jagadig yaram googu nag na ci ay mbokkam jóg. Ndax bu ci ay mbokkam jóg, damaa gis la li ma la wax, nee naa la damaa gis kun teg ci jaag yanu ko, te ki may wax ci APR la bokk, nan ko bàyyi xel. Nan maytu koo xam ne ci APR la bokk, dafa yor ay feebar, te damaa gis ni dañ koy teg ci jaag, te loolu baaxul. Na ci ay mbokkam jóg, dañ koy laabeere rek wax ko noonu. Nee naa Sëñ Cissé nekkalu fi Macky Sall, nekk fi Sonko, ñëpp la fi nekk. Jàmm ma tax a jóg, ñaane sama mécc, lu mu laaj nag dama koy def. Wante ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu salaam, di ñaanal Sëñ Muntaxa Basiir Yàlla yàggal ko fi lool te wér Mbàkke, di ñaan tarax yëpp, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp saa borom yàggal leen fi, di gërëm ñëpp rek, di sant ñëpp, di wax ne fan yëpp naqare woon nañ ñoo jot nag, wante ñoo ngi woon ci mbir mi. Mbir mi daal ñoo ngi ci. Waaw, ci la nekk nag, loolu moom moo tax ñu jafe woon. Wante ñibbisi waat nañ fii, di ñaanal waa bitim réew Yàlla defal leen jàmm ak tawfeex ba ñibbi seenam réew. Di ñaanal tarix yëpp, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp Yàlla yàggal leen fi loolu te nu wér. Noonu la ñu wàccee sunu kàddu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.